Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, noo ngi dugg ci al asrul awaaxir, muy 10 fan yi mujj ci shahru Ramadan, nga xam ne dafa am jagleeg boppam ci biir weer wi. Guddi gi mooy guddi gi ci jëkk, bokk itam ci guddi yi jëkk ci guddi yu tool yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen di dàkk laylatul qadri ci 10 fan yu mujj yi ci guddi yu tool yi, muy 21, 23, 25, 27 ba ci 29. Yooyu mooy guddi yu tool yi ci biir 10 fan yi. Kon nag kenn ku nekk nga gën a yokk sa taxawaay, gën a farlu ci jaamu Yàlla yi, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu dajale noo laylatul qadri te nangul nu ca suñuy jaamu Yàlla. Ñoo ngi ci sunu 20eelu jotaay ci majaalisu Ramadan yi nga xam ne ba tey ñi ngi ciy wéy di fàttalante ay suñu Boroom tabaraka wa taala melal ñi gëm Yàlla. Xam ngeen ne gëm Yàlla, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, bid'un wa sab'una shu'ba, ay lim yu bari la, 70 ak lu topp. Te sax loolu dafa tudd lim bi rek ba wane bari gi. Te nag jullit bi daa war a góorgóorlu ba dajale lépp, ndax borom bi dane woon udxulu fi silmi kaafa, lislaam na ngeen jël lépp la ngeen ca man, waaye kenn du jël lii di bàyyi lii te fekk muy loo man. Ñu war a fàttalante tey aaya 172 suratul Baqara, fi borom bi di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum waskuru lillah in kuntum iyaahu taabudun. Suñ borom ne yéen ñi gëm Yàlla, lekk leen ci yu teey yim leen wërsëgal. Xam ngeen ne suñu boroom mboolem lu ñuy soxla ci kaw suuf di ko dunde def na ko fi. Yim fi def nag am na ci yoo xam ne yu teey la, yu dagan la, am na ci yoo xam ne yu daganul la, doomu aadama di ko lekk, di ko jëfandikoo. Te yooyu yépp boobaa ñàkk a teey ak ñàkk amu njariñ moo tax suñu boroom di ko tere. Moo tax mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci liñ ko yónni, wa yuharrimu alayhimul xabaa'is, daf leen di wan araamuk yi nga xam ne teeyuñu, dañoo sobewu. Borom bi ne kon di leen lekk ci yu teey yi, yu teey yi ma leen wërsëgal, da ngeen di sant Yàlla nag, te mooy xéewal yoo leen Yàlla defal ngeen di ko dimbandikoo ci topp Yàlla, te bañ ko dimbandikoo ci mooy Yàlla. Xéewal gi saa boo ci dee jaamu suñu borom tabaraka wa taala, di dimbandikoo ci xéewal gi ca lamu la ca digal, bu boobaa yaa ngi sant suñu borom tabaraka wa taala. Waaye booy dimbandikoo xéewalu Yàlla nag di ko jëfandikoo ci di ko moy, bu boobaa santoo xéewal ga. Sant xéewal nag day sàmm la fa jot a nekk, li nga jot a am ci xéewal boo ko dee sant, te mooy di ca def lañ la digal, di ca bàyyi lañ la tere, xéewal ga day sax. Waaye cant googu itam day tax la ñëwul woon ci xéewal ñëw. Tax borom bi ne wala in shakartum la azidannakum, la azidannakum, lu ñuy dolli, ku ne xam ne kon la fa nekkoon bu njëkk ma nga fa, ba noppi nag ñu dolli ca leneen. Loolu lépp sant xéewal daf koy waral. Ci beneen aaya ba ci suuratu Nahl mu ne fakulu Min tayyibaati ma razaqnaakum, lekk leen ci fakulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayyiba waskuru ni'matallahi alaykum in kuntum iyyaahu ta'budun. Borom bi ne lekk leen ci li ma leen wërsëgal mu nekk lu lew lu teey. Lew ga mooy amin wa, amin wa na doon amin wu lew, fañ war a jaar ci li lislaam daganal aw wutiin nga jaar fa, waaye itam la ngay am nekk lu teey loo xam ne du lu xaraam, lu jullit sañ a am la. Moom itam te ngeen sant Yàlla su fekkente ne bëgg ngeen koo jaamu dëgg-dëggi jaamu. Kon jaamu Yàlla bokk na ci la koy jàppandalal nit ki muy lekk lu teey, lekk lu dagan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne Abi Hurayra nettali na ko, mu ne yaa ayuha nnaas inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Ngeen xam ne Yàlla kat ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Ne wa inna Allaha amara al muminin bima amara bihi al mursalin. Mu ne Yàlla digal na ñi gëm Yàlla li mu digal yonent yi. Yonent yi lu mu leen digal? Yaa ayuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha. Suñ boroom daa digal yonent yi ne leen lekk leen ci yu teey yi ngir ngeen mën a jëf-jëf ju baax. Ndeke kon pour mën a jëf-jëf ju baax, sart la ca ngay dunde lu lew, di lekk lu lew, di sol lu lew, di jëfandikoo lu lew lu dagan. Waaye kuy jëfandikoo lu xaraam, kooku jëf-jëf ju baax dana ko jafe. Moo tax mu ne summa sakara rajul yutiilu safar asasa axbar yamuddu yadahu ila sama ya rab ya rab wa mat'amuhu xaraam wa masrabuhu xaraam wa qusiya min xaraam fa ana yustajabu li dalik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci misaal ne da nga gis waajoo xam ne fu mu toll mu ngay wut, mu ngay tukki, du toog, mu ngay dang dangi rek, yutiilu safar, ma nga fundooñ lool, tëru te noppalu. Kon kooku ma ngay wut. Nee na ma ngay tàllal loxo yi jëme asamaan di ñaan Yàlla ngir mu defal ko xéewal, defal ko tawfiq. Waaye nee na la muy dundee dafa xaraam, la muy naan dafa xaraam, lañ ko dundale woon ba mu tolloo ci ñu koy dundal, muy bañ koy nàmpal wala nga xam ne ay waajuram a koy dundal, ñoom it lañ ko dundale woon lu xaraam la. Mu ne kooku yeyoowul ñu nangu ak ñaanam. Moo tax borom bi ba mu waxee ne wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daani, da caa teg ne fal yastajibu lii. Man Yàlla ku leen jege la, ku ñaan danaa, ku ma ñaan, fekkee man Yàlla rek nga ñaan, danaa nangu sag ñaan. Waaye nag na fekk ngeen nekk ci melokaan boo xam ne yeyoo ngeen ma nangu seenu ñaan. Fal yastajibu lii. Te bokk na ca lay tax nga yeyoo Yàlla nangu sag ñaan mooy ngay fàggu lu lew, lu mu néew néew rek, bul wut lu bari, bul xër ci ak bari, waaye xëral ci lu lew te teey. Ndax loola la nga koy doyee mooy mën a def liñ la fi indee muy jaamu Yàlla. Te la lay dimbali ca jaamu Yàlla ya mooy nag la ngay dunde. Xam ngeen ko sax ci waruwaay yu ñuy war, ku ca def carburant boo xam ne baaxut, xam ngeen ne ak dawam du mën a sori, tuuti lay daw rek daal di paan. Bu fekkee nag lañ ca sol lu piire la, lu baax la, mën naa yegg fa ca borom bëgg a yegg. Doomu aadama bi noonu la mel, li muy jëfandikoo ci lu teey, ci lu dagan, ci lu lew, mooy tax mu sawar ci jaamu Yàlla, tàyyeel ci mooy Yàlla. Waaye su fekkee day jëfandikoo lu daganul nag, loola bu boobaa ci ak mooy Yàlla lay gën a sawar, tàyyeel ci ak jaamu Yàlla. Kon nag mbokk yi, bokk na ci melokaanu gëm Yàlla di dundeelu tey. Dundeelu tey nag la la cay gën a dimbali mooy nga di ko wutal sa bopp. Ndax soo dépendre ci nit ñi, ñoom la ñuy wut xamoo fu ñu ko wute, xamoo tey na wala teeyut. Moo tax kon kenn ku nekk da ngaa war di góorgóorlu. Li borom bi ne famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqi. Famsu, da ngay jóg wuti, jóg leen ngeen dox ci kaw suuf, ngeen lekk ci wërsëgu Yàlla. Bu leer la ne lii moom xam nga fi mu jóge, xam nga ni nga def ba am ko, Loola ci nga mën a wóorlikoo ne lii lu teey la. Waaye su fekkee ne kat li ngay jëfandikoo lépp moom keneen a koy fàggu, kooka kon xamoo lu teey la wala lu teeyul la. Te su fekkente ne nekkul lu teey nag, pour nga mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, gu wér, gu la jëriñ ëllëg, dana jafe lool. Kon nag ñu xam ne kon weer wi ñu ngi ci mujj gi, ci 10 fan yu mujj yi, nañu yokk taxawaay yi te bañ a mel ne ñi nga xam ne suñu yegsee fii moom dañuy tekki seen laxasaay. Day mel ne koor gi jeex na, waajal kor yi moo fi ci sës. Seen programme bépp mbirum waxtaani kor yi ak lañ cay def lay doon, waaye day mel ne koor gi noppi nañ ci. Ñu sàggan ni sax far dañuy bàyyi bañatee woor far. Loolu nag texee di weesuwu ko. Moo tax borom bi boo gisee ñu fàttalante ay ngëm Yàlla yi, suñ borom ñi wax ne ñoo mën a woor mooy ñi gëm Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam. Fekkee sa ngëm Yàlla wérul, boo bëggee woor dëgg-dëgg doo ko mën. Moo tax ñooñu suñu yegsee fii, ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla dëgërut, ci aada rek ak toppandoo ak àndandoo moo leen ci dugaloon, loola du sori. Su ñu demee ba yegg si fii rek, dañuy daal di bayliku, dañuy daal di waccandiku, daal di wàññi lañ doon def, wala sax ñu far ko bàyyi. Kon nag jullit bi su bëggee diineem di gën a dëgër, nay dëgëral ngëm Yàlla am fu mu toll. Yàlla nu Yàlla defal ngëm Yàlla bu wér, nangul nu suñu jaamu Yàlla, defal nu tawfiq ci 10 fan yu mujj yi, ñu gën cee yokk suñu jaamu Yàlla, mu dëppale nu Laylatul xadar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.